Di la seetaan, parce que tey jii actuellement, au moment où on vous parle, c'est un moment crucial. Au moment où on vous parle, l'avenir des Sénégalais est en jeu. Au moment où on vous parle, mécanicien bi, kii jaaykat caafati, ñëpp ak ñuy xool, ñuy xaar di kaas seen 400 000. Suñu 400 000 la ñu soxla. Moo tax ñu ñëw fii tey jii. Loo am suñuy wax benn message à tous les Sénégalais yi waaj a ñëw.
Waaw, li ma wax mooy que ne fees na fees, parce que Sénégalais yaa yëpp ñi ngi ci ruq yi, ñi ngi ci kër gi, ñi ngi ci nangam. Ku ñëwul tey, ku ñëwul tey, encore je le précise, dafa am benn góor bu baax bu ñëw fii léegi ne ma dama bëgg ñu photo pour ma leeral àdduna bi ne ñëwoon naa. Donc bëgg naa ëllëg samay sët bu leen laajee ndax sa maam defoon na dara ci pétrole ba, ma wane photo bi ne bokkoon naa ci ñu ñëwoon. Tey bésu góor, du yëfu Y'en a marre, du yëfu Aar Lu Ñu Bokk, du yëfu politicien, du yëfu opposition, du yëfu pouvoir, yëfu askanu Sénégal la. Alalu réew mi la ñu benn ndaw bëgg a pasar pasare. Aliou Sall gënu fi kenn ba bëgg a sàcc suñu alal di ko nekk ku naan toog bëgg a jàpp njàmburam. Loolu la ñu wax dafa jeex. Ñëw leen ñu duy place bi ba mu fees, lu toll ci 1 million de Sénégalais, wan àdduna bi yëpp ne Sénégalais am nañ fulla, am nañ fayda, te kenn du leen jàpp, te kenn du leen fooye.
Aar li nu bokk, ndaxte xeex bi dafa laaj mobilisation. Il nous faut édifier un rapport de force pour imposer au président Macky Sall li nga xam ne moom la askan wi bëgg. Mënuñu nekk un peuple boo xam ne mu ngi tëdd ci wurus, di yeewoo ci gaz, di fanaan ci pétrole, ba pare bokk ci 25 réew yi gën a ndóol ci àddina bi. Alors la lutte continue, kuy bëree daan. Jërë ngeen jëf.
Non, c'est ton numéro.
Diaw. Eh, Diaw.
Aliou Sall sàcc la, Sall sàcc la.
Sama teewaay mooy comme li fi bépp Sénégalais war a teewee rek, ndax bu fekkente ne dañu jël suñu ressource naturelle, suñu gaz, suñu pétrole, def ay contrat yoo xamante ne favorable, ndax bu ñuy wax ne Sénégal am na or, am na zircon, am na gaz, am na pétrole, te oru Sénégal ñëpp gis nañ ne gis nañu fu ñu dañ koy dégg rek, mosuñu ko gis. Donc bu ñu toogee seetaan fi or bi jaar, fa lay pétrole beeg gaz bi jaar, te loolu dafa nekk loo xam.
War a ci citoyen bu nekk nga taxaw pour ëllëg sa doom, sa sët, ñu xam ne xeexoon nga pour sa dëkk, pour daal suñu ressource naturelle lépp mun a jaar ci yoon, ñu am ñun un droit de regard sur ce qui se passe dans notre pays. Loolu mooy suñu tànk taxaw suñu.